Kin sami mistasal te wane na ko. Réew maa ngi kay dem fépp foo taxaw jàkka yaa ngay riir ci néegu yar ak teggin, ngir mu jàngee fa ne yar ak teggin mooy tax nga xam nooy jaamoo sa borom, ngir mu mën a jàllale meññeent xam-xam yooyu, ndax xam-xam bu àndul ak xàmmee gaañ boromam. Waaye góor gi ma waxoon itam, su ma kañ juróom sax duma tey doonu Seex Seydil Hadji Malick Sy. Kañ nag addu kalpe la woon, maanaam agresseur bu mag la woon bu nekkoon ci àll yi nekk ci yoonu Cees bi. Mag ñëpp nekkoon fa, yonent bi tamit fete ko. Ki nga xamante ne moom moo ko présidé mooy soppee Serigne Babacar Sy ba, Cheikhuna Tidiane Chérifil Fatima. Jaza man li bi mislika lil fuadil ani.
Ñun danoo sib nelaw, kuy nelaw kuy nelaw yaa ko tal, ñun sunuy bët du raf. Ñun danoo sib nelaw, kuy nelaw doonu saf, kuy nelaw yaa ko tal, ñun sunuy bët. Cheikh Tidiane danoo sib nelaw, kuy nelaw doonu saf,
Waaw, kuy nelaw
yaa ko tal, ñun sunuy bët. Cheikh Tidiane danoo sib nelaw, kuy nelaw doonu saf, kuy nelaw yaa ko tal, ñun sunuy bët du Tijaan danoo sib nelaw, kuy nelaw doonu saf, kuy nelaw yaa ko tal, ñun sunuy bët. Cheikh Tidiane danoo sib nelaw, kuy nelaw doonu saf, kuy nelaw yaa ko tal, ñun sunuy bët. Cheikh Tidiane.
Doxantu naa bés. Ngir mu jariñoo ko, ndax bu ko jariñoowul su màggee ayam mën na tasu pénc. Ñu noppi ànd ak moom ci teenu tënku tànk ca ndoxu xàmme ma, jox réer mu naan ngir mu mën a jàllale meññeent xam. Judduwaat, te bu ñu judduwaatee faw ñu muñ te xam ne gémminu ku iñaan dootul selawati. Ma wax leen ci góor gu mag borom yushabbihu nii bil baadi kullu mushabbihin wa fi zalika tasbihu qalbi yaraal fa Arani naasi'an mutafarridan bi axlaaqihi aw kuntu nii ana Ahmad, fa wallahi fa wallahi qad sumittu bil alami allazi yuxassisuni fadlan bihi atafarraj. Mu jëm ci góor gu mag, wa haza bnu Usmaan rida cheikhu birrida ya qullata ixwaanu saxaa marhaban wa sahlan. Te mooy suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Akrim biha misihim wa sirri tariqihim bil fadli malikin samin istasal. Te wane na ko, réew maa ngi kay dem, fépp foo taxaw jàkka yaa ngay riir.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Maam As, ku fob sa làmmiñ di waxu mbaax waxal ko ko. Demal Ndar, demal Jal Joob ba Kaolack, demal Podor, imam boo fowoo la bàyyi ka lay wuyoo. Maam Xalifa, sa maam liggéey na ko, te lii kat jomm ko, ndax as alquran ñaareel ba mooy sunnas rasul sallallahu alayhi wa sallam, ci la teg ay dëggoom, jëf yamu jëf jamee fu ko. Kon ngeen taxirlu bu ne sa ñu dikk ak yéen ci yooyu lepaat askanam moom Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ibnu Usman, ibnu Muaad, ibnu Muhammad, ibnu Aliyin, ibnu Yusuf, ibnu Daraman, ibnu Siré, ibnu Buubu, ibnu Shamsidin, ibnu Yaxya al Xalqamin. Xalqamin nag ay naar lañu woon. Boo toppee maami Cheikh Seydil Hadji Malick mooy dem ba jëmale la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum bu ko taggee juumul. Mu ne gis naa leer guy jolli ci kanamu góor yàlla yi, mu xippi xool ne ko jàkk, fekk ko muy Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Mu ngi ko seen mu amee kullu martaba, sultaanul jalal ak sultaanul aziz. Te yaar yooyu moom la góor yàlla yépp di wër, yaar yooyu di ko set si, di ko set si, di ko set si ba sax si xaalam muy martabaam. Te jalaaliya boobu ku ko amee dara du la ñeme. Te maam Cheikh nag bu waxee lii ma tëggam, ndax góor gi dem Dakar jaar Yaraax jël fa gaynde yëg jamal, te it yóbbu na gaynde. Kon seede leen ko, mbay moo ñu doy, mbay moo ñu doy.
Mbayaanu doy, mbayaanu doy Sidi Abubakar, Bakar Daraman yaanu doy doo seen morom. Yaanu doy, mbayaanu doy Sidi Abubakar, Bakar Daraman yaanu doy doo seen morom.
Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, bàyyi Seydi Aboubacar Sy suma sëriñ, yàlla daf ko dénkoon soxna su baax lool, su taaru lool, muy soxna Roqayatu Njaay. Waaye nag pinc ma dañ ko doon yëjji, di ko wax ni doxandeem ngay àndal, di ko wax ni sax yow kenn joxu la can. Soxna Roqaya Njaay daal di dem ci Maodo ne ko jigéen ñaa ngi may yëjji. Mu ne ko lu ñu laay yëjjee?
Mu ne ko nee nañ doxandéem laa ànd, nee nañ tamit joxloo ma can. Mu ne ko penc mi ki fi ëppale can ñaata lañ ko jox? Mu ne ko 300. Maodo daal di koy jox 300. Soxna Roqayatu Njaay daal di ko koy delloo, ne ko benn téeméer bi jënd ci ay téere ndax xam naa ne ku sopp téere yi nga. Beneen téere bi, beneen téeméer bi jënd ci mbubb mu weex ndax ku ko sopp nga. Beneen téeméer bi bàyyil ma yore ko kër gi. Maodo ne ko Yàlla na nga fi am doom ju jàng téere yi ba jàng li ci ginnaaw téere yi, yaakaar naa ne ñaan nga nangu na. Ñu am ci Seydi Aboubacar, ku ne xam na ne jàng na li ci téere yi ba jàng li ci gannaaw téere yi. Sëriñ Babacar Sy moo ne woon su ma rusul woon sama bàyyi ku ma woo ci suma photo ma wuyu la, ndax fa ñu waajalee Maodo lañu ko waajalee. Waaye góor gi ma waxoon itam su ma kan juróom sax duma tey doonu Seex Seydil Hadji Malick Sy. Kañ nag addu kalpe la woon, maanaam agresseur bu mag la woon bu nekkoon ci àll yi nekk ci yoonu Thiès bi, mi agressé nekk ci àll ba ba ñu mujjee tudd ba àll, tuddee àll ba àllum kaañ. Sëriñ Babacar daal koy misaale ne bu ma kaañ juróon sax duma tee doon Maodo. 25 mars ba ñëpp a ko jooy 57 bi boobu la ko Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ne ko abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri liman antami in lam yakun bi janabihi biman aqtadi in lam yakun li Abu Bakrin xilaalaki jawwul qalbi yaa tayra xubbi. Yow sama piccum cofeel, naawal tag tagg toj mu doon cub bu texe. Kooku mooy Seydi Aboubacar suma sëriñ. Waaye nag ni ñi ne festival noonu la amee fa ñu fekkewul. Maodo nag ñaanoon na ne lépp lu ko Yàlla di defal na bàyyi ba bisu pénc mu fayee ko ko, te bu boobaa Yàlla na ko yonent bi takkal ay garaatam. Moo tax sax Seydil Xaaji Malik mësta jëfandikoo karama, ndax nee na innal karamata xaybun min ar-rijaali. Ñuy nemmeeku festival, mag ñëpp nekkoon fa, yonent bi tamit fete ko. Ki nga xamante ne moom moo ko présidé mooy soppee Serigne Babacar Sy ba, Cheikhuna Tidiane Chérifil Fatimi, taajul aarifina mamadu kulli awliya. Waaye nag ka jotali kaddu ya kenn la, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sama soppe. Baat ya lenn la, muy haza rasulullahi.
هذا رسول الله يوم نزوله
yawma nuzulihi
متقلبا بالآك والبرهان
mutaxallidan bilxaqi walburhani.
هذا رسول الله يوم نزوله متخلدا بالآك والبرهان
mutabassiman faraxan bi saffi malaiki
متبسما فرأ بسبع ملائكي
basatu ilayka akfahum bitafani
بسطوا إليك أكفهم بجفاني
yatalaqanuuna salaataka al-uzma allati
تلقون الصلاة كالعظمى التي
ma ba'daha liljinsi min xurbani
ما بدا للجنس من قرباني
والخور من بين النوافذ في الخمار
والخور من بين النوافذ في الخمار
متفرجات في تك الولدان
متفرجات في كك الولدان
وعليك برد قد كساك محمد
عليك برد أكذاك محمد
Fil mawqifayni bihi wa fil i'laani.
في الموقفين به وفي الإعلان.
Wa bi wajhika saafi bi wasfin baahirin.
وبوجهك الصافي بوصف باين.
Mu nga kaala woo ummul kitaab bi xattiha nuuraani.
Ma nga kaala woo ummul kitaab bi xattiha nuuraani.
Ya sayyidi.
Ya sidi.
Ya sayyidi.
Ya sidi, ya sidi.
Ya sayyidi, man li bi mislika mut'atal ajfani.
Man li bi mislika mut'atal ajfani.
Ya sayyidi, ya sayyidi, ya sayyidi, jaza man li bi mislika lil fuadi al ani. Ya sayyidi.
Ya sidi.
Ya sayyidi.
Ya sidi, ya sidi.
Ya sayyidi, jazaka rabbuka an banil awtani.
Ya sidi, ya sidi, ya sidi.
Summa salatu ala nabi wa alihi.
Summa salatu ala nabi wa alihi.
Min rabbihi fi rabbihi alxannaani.
Min rabbihi fi rabbihi alxannaani.
Ma kaana Ahmadu littijaani munshidan.
وقال أحمد للتجاني منزلا.
Fa ilayka yabna Muhammadin naadaani.
فإليك يا ابن محمد ناداني.
Bu ñuy wax ci personnalité góor googu di Muhammad,
يا رسول الله.
Ñu ne si la grandeur du dessein,
يا حبيب الله.
La petitesse des moyens,
يا رسول الله.
L'immensité du résultat
يا حبيب الله.
Sont les trois mesures du génie de l'homme.
يا رسول الله.
Qui osera
يا حبيب الله.
Comparer un grand homme de l'histoire moderne à Muhammad?
يا رسول الله.
Philosophe,
يا حبيب الله.
Orateur,
يا رسول الله.
Apôtre,
يا حبيب الله.
Législateur,
يا رسول الله.
Conquérant d'idées,
يا حبيب الله.
Restaurateur de dogmes rationnels,
يا رسول الله.
D'un culte sans image.
يا حبيب الله.
Voilà Muhammad.
يا رسول الله.
Dans toute la échelle
يا حبيب الله.
où l'on mesure la grandeur,
يا رسول الله.
Quel homme fut plus grand?
يا حبيب الله.
إذا طلبت حكيما
يا رسول الله.
فإن محمد هو حكيم.
يا حبيب الله.
إذا طلبت خطيبا
يا رسول الله.
فإن محمد هو
يا حبيب الله.
إذا طلبت
يا رسول الله.
فإن محمد هو حكيم.
يا حبيب الله.
إذا طلبت حكيما
يا حبيب الله.
فإن محمد هو حكيم.
يا رسول الله.
Nañ ko tàcc bu baax a baax.